Ay Baye Gora, ñu ngi lay ziar ci SBT Média.
Waaw, ñoo ngi leen ziar bu wér kay, billaahi.
Baye Gora, sa combat ak 1 Ziga, ñëpp moom la ñuy xaar, moom la ñuy coow.
Waaw, loolu demee, loolu dama koy duma.
1 Ziga da nga koy duma.
Dama koy duma tey ba àdduna ñëpp xam ne tey dama koy duma.
Tey daal loolu nga indi.
1 Ziga drapeau moo ñu boole contre ay palmarès, barki Mohamed.
Yaa mën, yaa ëpp doole.
Maa ko mën, maa ëpp doole, maay xeex, maay def lépp. Lépp tey man maa koy def fii nii ci làmb ji.
Mais bu ngeen jàppantee mbapat nag?
Su ngeen jàppantee mbapat mu gën a ñaaw ci moom.
Ndax ndaama la, mën na laa bëtt ci ruxu ci.
Oh, man loolu daanu ma. Ay génn dugg nii, man ndaama la ko moom. Waaw.
Mais dégg naa yow koo jàpp ronu ko rek, boo yëkkatee ree suuf.
Waaw, da am man su amee say cat ween sax dam lay daan. Say cat lu gën ndaw dam lay daan.
Tey waa Kër Massar nuñ lay indee?
Waa Kër Massar dal ànd ak tey jox ko bis bi, moo xam ne moom fecc la am ci bés bi. Yaa ngi dégg, man mi damay dem, man mi su ma daanee wàññi wu ma dara, moom kay moo may daan mu am ampleur. Kon 1 Ziga yóbbu ma fenn, 1 Ziga yóbbu ma fenn. Dara boo da nga moom boole ak moom su nekkoon lii kese du ma lii ni bëre moom, billaay walaay.
Mais mun nañu xam sa taay ñaata?
Ah.
Mun nañu xam sa taay ñaata la? 1 mètre ñaata ngay
1 mètre 80, waaw.
Mètre ñaata?
1 mètre 95.
Déedéet, bari na, wàññil.
Waaye wàññi fan.
Yaa 1 Ziga ko sut.
Kii ni bu taxawee ma, kii ni bu taxawee maa sut ndox. Astafurlah sax may sax.
Waaw.
Loo ci ko. Ayca 1 Ziga, ñu ngi lay ziar.
Waaw, maa lay fay.
Mais tey dañoo gis mafia bi ñëpp dar la, ñoom Farouz ak gars yi kenn desul.
Waaw, lu yéeme moo war a am rek si kanam tuuti nga si xam dara.
Lu war a yéeme.
Waaw, lu yéeme moo war a am.
Door mu daanu la wala jàpp?
Lu war a yéeme moo war a am si kanam di nga si xam dara. Billaay, ñu ñëpp maay borom. Mafia bi gaa yaa ngi ne nañ ñamoon la ko. Gaa yaa ngi ne le. Noonu la fa demee.
Mais noo waajee tey?
Waaw, pare fépp rek si côté bépp. Tous du xew, tous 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 du xew.
Mais gars yi li leen yéem mooy taay bi.
Waaw, baax na, si kanam di nga si xam dara. Waaw, incha allahu rabbi. Si kàttanu Yàlla ak mbaax.
Sànq Baye Gora dama ko laaj, mu ne 1 mètre 96 lay mesure.
Waaw, baax na, baax na, si kanam, baax na, si kanam naa la wax lu mu doon moom.
Waaw. Nee na dund loo fekkee loolu la def ci tiset bi. Waaw, ndaama laa ngi noonu. Ndaama laa ngi noonu, waaye Robert ak Aldo ñu ngi bëree. Waaw, mafia baa ngi noonu. Ayca mafia baa
Ñooy waa bu doon sonn waa mbedd bu mag waa Télé Maam Jaara.
Waa dund loo fekkee.
Waa lépp lépp.
Waaw, mafia. Loo leen ko wax, loo leen ko wax?
Waaw, ndam rek, di ko ñaanal ndam rek.
Jàpp daan, jàpp daan la nga wax, jàpp daan.
Daan rek, daan rek, billaay walaay. Daan rek.
Jàpp rek daan la gars yi wax de, mafia bi jàpp daan lañu wax. Jële loolu, jële loolu, 1 Ziga mooy njàpp noonu. Ay ci bés biñ la tuddee tey.
Waaw.
Fallou Balla duppee la ko. Tey lan mooy ci sa réaction, lan mooy ci sa mbégte tey?
Gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suñuy ñaari waajur, di ñaan sama baay fii mu tëdd yàlla na gën a fii mu jugee, di ñaanal sama wujj yaay, sama tànt, di ñaanal samay doom baay, suñu ànd bi yàlla na Yàlla mu sax, di gërëmaat suñu waa gaaras bu baax a baax a baax. Man na Fatou Balla Gaye mënu ma kaa fay, dama koy delloo jikko naka tëddee na ma loo xam ne boo juddoo ba léegi nit am na ay milliards, am ay millions, tëddoo nu ko bis, mais lu mel nii nit koo xam ne bëggul dara luy fay ci ëllëg moo tax mu defal lu mel nii.
Ndeysaan, li ñuy wax rek, nit ki ni mu mel rek, gars yi ci loolu lañ koy delloo njukkal. Est-ce que du sag mbaax ci sa koñ bi nga dëkk moo tax ñu delloo la njukkal tey?
Man doomu aadama mënu ma leen fay. Barke Rasul, ma xaw ma lan laa liggéeyal askan bi ba lu mel nii ñu ma koy def. Man damay toog samay noonu ñëpp naan ma da ngaa baax, da ngaa baax, comme que diw nee na mbokk yi ne su ne diw da ngaa baax, ñu mbokk yaa ko kon damay doon santaat Yàlla bu baax a baax a baax. Balaa maa damay gërëm ñu ma àndal, ñu ma jàppale si bis bi. Tey ku xool benn chauffeur kalandoo boo xam ne kalandoo lay dawal, nga jël bis mel ni tuddee ko drapeau, kooku mënu ma kaa fay. Balaa dara xew damay gërëmaa samay waa garage bu baax a baax, te gërëm nag sama leader ma àndal, madame léegi bëggoon na ñëw mais ndog-ndog moo ko empêché. Yàlla dogal njàmbeeg pexeem, moom tamit maa ngi koy remercier, gis naa taxawaayam bu baax a baax si bés bi. Maa ngi koy remercier, Yàlla di ko def, Yàlla defal ko jàmm.
Yàlla may ko siège bi muy xëccoo, muy maire Diamaguène Sicap Mbao, yàlla na ko Yàlla may si barke Seydina Muhammad.
Mais looy wax ci ñaari mbëriñ la tuddee, ndax ñu bëri tey ñoo leen indi ci stade bi, muy 1 Ziga ak Baye Gora?
Waaw, loolu balaa ma cee mën a wax lu bëri, damay delluwaat njukkal Fatou Balla Gaye, ndax dafa na ma loo xam ne 1 Ziga doomu dëkk bi la, maanaam mun naa bàyyi góor ma de doomu dëkk bi la. Lamb ji, que le meilleur gagne, fair play, fu ndam bi dem la nga xam ne.
Bés boo gis moo am daa am ku ko waral. Ki waral bés baa ngi nii, nday mbili gaa ngi nii, ki nga xam ne moo woote le 18 décembre, ñu koy wax Fatou Balla. Fatou Balla, ñu ngi lay siyaar, di la ndokkale, di la félicité bu baax a baax ci bés bi.
Macha Allah, ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax, di la félicité yow it, ndax lépp bi egsee fii yow la, yaa programmé, yaa taxawal. Waaw, nga sonn ci loolu nag. Kon bu bis bi melee nii, dañ ciy am kontaante, am ci fierté, mais lépp yow la, dañ lay delloowaat lépp rek, ndax lii sa sag la, ndax ku monté combat yi Omar Saliou. Kon bu ñëwee bis bi taaroo nii, mu nekk suñ première journée, ñuy soog a ñëw, ñu am nii, dañuy sant Yàlla.
Mais Bour Gueweul dañ ko jël léegi, mu ne mu lay jaajëfal ci drapeau bi nga ko tuddee, ndax c'est la première fois ñu tuddee ko drapeau. Kon xooloo ci moom am-am moo tax nga tuddee ko drapeau bi. Lan moo tax nga tuddee ko drapeau bi?
Waaw, xam nga nit ki da nga koy xool ci dignité ak personnalité. Mën nga ko xool bañ a xool ci alal. Moom dafa nekk xale, nekk talimaam jaara, di liggéey, gëm boppam. Ñu xool ko ci loolu rek ni kii il faut ñu tuddee ko drapeau. Loolu moo tax ñu tuddee ko drapeau bi.
Ñeneen ñi tees nga tuddee leen drapeau tamit, ku ci mel ne Ndeye Amy Diaga, lu waral nga tuddee ko drapeau?
Waaw, Ndeye Amy Diaga dafa nekk sama xarit, nekk sama mag, ndeysaan, honorable. Loolu moo tax moom tamit rek ñu xool ay qualité, moom tamit ñu dara jaare ko bis bi, waaw.
Ku ci mel ne monsieur le maire tamit, yan kàddu nga ñuy jox ci moom?
Waaw, monsieur le maire mooy suñu maire commune, te nee nañ la cër ku mayewul cër doo duñ la jox cër. Dafa am lu mu liggéey ci commune Diamaguène Sicap Mbao. Bi mu jëlee maire bi, mu bari lu mu fa changé. Moo tax tey ñu am bis bu toll nii arène nationale, tuddee ko ko, ànd ceeg sama xarit, sama lépp, Khady Ba, responsable APR, moo ngi nii toog, moom mooy yaay Fallou Ndofène.
Mbaaw, waa banlieue bi ñëw nañ. Ah, Fatou, ñëwal taxaw nii. Waaw, lii lañ doon ñaan Yàlla, diggante Buur Géwal ak Fatou Balla, ñoom ñaar. Gaa yaa ngi naan samedi ak dimanche, mais loolu lu ne xaj na ci diggante bi. Xam nga lu ñuy wax diggante timis ak gee? Boo jullee timis, bu la neexee toog tuuti, une heure de temps, nga julli sa gee, dem sa yoon. Seen diggante noonu lañ ko gisee. Yàlla bu leen Yàlla tàqale yéen ñaar ba aljana ci barke Serigne Saliou Mbacké. Buur Fatou nee na bésu tey bi dafa ko ngir xaalis, defu ko ngir lenn lu dul kóllëre gu ko Yàlla boole ak sa diggante ak moom, ak fi nga ko teg. Mu xool xool, xamul nu ma lay def, mu delloo la bés bi. Teraanga nag du tuuti, feesul xottu gerte. Lu la waaye defal nga fëgg sa dënn daal di sama ndeye ko liggéey wala sama liggéey ndey la, nax nga sa bopp. Dama ne saa waaji ndama ngi ci, waaye gàccee ngi ci. Am nga si nit ba tàyyi mu rus loola te doo ko wax, waaye kii dalaa sagal, kii dalaa sagal. Kon ñoo ngi ñaan Yàlla seen diggante yéen ñaar, Yàlla nañ ko feet ay année, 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 deuxième édition, troisième édition, quatrième édition ba 10e édition. Loolu moom solo. Waaye na la wóor, wax naa la ko koro ca signature ba, remise de drapeau ba, nee naa la ki la jox nga lekk bëggul nga xiif, ki lay may yére bëggul nga rafle, waaye ki la tudde doom ak ki la tudde bés yooyam bëgguñu nga dee. Yàlla na Yàlla defal jàmm. Gars yi, xanaa kontaan ngeen. Buur mi ngi ànd ak Talla Gaye di jël. Yàlla na fees del ak ay euro, Yàlla na fees del ak ay euro ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon xanaa dafa tombé, kon benn parrain bi di ñëw, kon dañuy dellu ci tribune bi. Su ko defee nag, ñaari mbëri bu ñu paree, ku daan ñëw fekk la ci tribune bi, nga xamante ak ñoom ak site internet yi, def sa déclaration. Kon nag que le meilleur gagne.
Waa Aïcha, noonu la demee. Ñu ñëw ci drapeau Bour Gueweul. Ñaar ñi ko bëre mooy 1 Ziga bu écurie Bosco Sow.
Rek ci 1 Ziga, barke Yonent bi. Mais combat bi, est-ce que combat bi war naa mën a mat une minute sax? C'est
te ni ñu waxee noonu la ñuy jëfee, du yàgg.
Mais 1 Ziga mobilisé na de.
Waaw.
Est-ce que xam nga ne 1 Ziga moo duy làmb ji?
1 Ziga kenn du moom.
C'est Waaye diggante ak Baye Góor, wax naa la loolu njar dem la de.
Jàmm gën la jógee. Billaay.
Loolu ndaw des na xam ne de.
Xool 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 ko 10 litres bi.
Ay waay.
Wala 1 Ziga ak 10 litres bi. Ndeysaan.
Caama ngi noonu, borom CNG.
Ànd ak Père Thioune. Ànd ak Père Thioune.
Ndeysaan.
Ndeysaan, 1 Ziga ngi noonu, Baye Gora ngi noonu. Seen dernière butéel yi la ñu ne débat deb yu mujj yi.
Mais 1 Ziga lan lay sottee kon?
Moo ma jaaxal.
Mu mel ni que Baye Gora pare na, waaye 1 Ziga moo ci des fi mu doon nii ci préparation bi.
Wallaay, 1 Ziga moo
Am na lekkat gu mu këppoo, ma ngay daw di war moom 1 Ziga, ndeysaan.
Ndeysaan, 1 Ziga.
Mais 1 Ziga mi yaramam tàng na de.
Yaramam tàng na.
Mu waay. Mais lii lan la?
1 Ziga.
1 Ziga waay. Ey waay Samba Ndaw. Ey.
Yaramam dafa tàng.
Diggante ak Baye Gora, wax naa leen tey.
Tey dara du yomb, ñu ñëw ci stade bi, combat bee leen fii ni rombante nañ ñoom ñaar. Rombante nañ.
Mu mel ni que combat bi ñu ko bëggoon bëri na de.
Wallaay.
Maa ngi ñëw. Combat bi ñu ko bëggoon bëri na de.
Ñu bëggoon combat yu bëri na.
Ndeysaan. Marème baa ngi noonu dugg, ndeysaan.
Ndeye Ami Diaga.
Honorable Ndeye Ami Diaga.
Ndeysaan.
Nekk responsable politique pire.
Ay ca ñoo ngi présenté combat bi.
Maa la wax loolu, ndeysaan.
Combat bi nga xam ni ñor na askan wi, ñor amateur yi, ñor ñu gis photo 1 Ziga. Bëggoon a xam lu mu mëne.
Ey 1 Ziga. Ndax waa ji da koy yóbbu 0 Ziga.
Waaw, loolu la ñuy xool ndax Ziga yi day yokku.
Maa la wax loolu, wala dañ koy wàññi.
Mun ta ñàkk, ma ngay cëpp cëppi moom 1 Ziga. Ña nga ca présentation ba. 1 Ziga, Baye Gora. Ndeysaan. 1 Ziga, Baye Gora.
Maa la wax loolu.
Takkusaan gu nar a neex. Xam naa li ñuy wax, l'histoire retiendra, mbër yi gën a gàtt.
Histoire da koy bind.
Mbër yi gën a gàtt ci làmb ji ñooy bëre tey.
Maa la wax loolu. Mais ñoom ñaar ko sut.
Baye Gora sut tuuti rek, waaye taxu koo bari.
Est-ce que Baye Gora sut?
Tuuti rek, waaye taxu koo bari. Tuuti rek.
Ay waay, diggante al Baye Gora ak ki nga xam ne moom mooy 1 Ziga.
Ndeysaan.
1 Ziga doomu nday Mbay Xadaa, maa koy nuyu, le grand champion.
Baye Gora numéro 2 ngi noonu. Waa Kër Massar ñu ngi noonu. Waaw, ma nga indi mbooloo moomu moom 1 Ziga. 1 Ziga yi noonu jëm ci géew bi. Digganteem ak Baye Gora. Ndeysaan. Ceebi combat, Baye Gora ngi door sengoor gi ci suuf. Baye Gora mooy door sengoor gi ci suuf noonu. 1 Ziga, Baye Gora, Baye Gora mooy takk sengoor yi noonu. 1 Ziga moo gën a gàtt. Waa kooku Père Cheikh Ndiaye la. Ndeysaan, 1 Ziga yi noonu ñuy solal protège dent bi. 1 Ziga jël de protège. 1 Ziga moo ñu wan ginnaaw, arbitre sifflé na, génn seen diggante. Baye Gora ngi lewtoo lewtoo bu bar, 1 Ziga ngi déplacé wu. Baye Gora, 1 Ziga.
Baye Gora, 1 Ziga, lan moo nar a xew ñaari xale yi? 1 Ziga nga demee wet di def déplacement latéral. Baye Gora sànni na gauche waaye dalul. 1 Ziga, ñoom ñaar jàppante nañ. Dañoo ñëw rek jàppante, dañoo bëgg a mbapat ñaari xale yi, mais xeex mu saa ñàkk. 1 Ziga samp na benn bëtu oomam. Ndeysaan, 1 Ziga ngay dóor. 1 Ziga ngay dóor ñaari xale yi sur Fatou Balla Gaye. Ñi ngi samedi 18 décembre 2021, arène nationale, 18h36. 18h36. Ñaari xale yi nee leen runkum daje. Ay waay Samba Ndaw. Baye Gora ak 1 Ziga. SBT Média, 1 Ziga ngay dóor. Baye Gora da ko bëgg a xëcc. Ay waay Samba Ndaw. Cey bii combat. Baye Gora moo waree Kër Massar, waaye 1 Ziga moo waree fi nga xam ne 1 Ziga ngay dóor. Fatou Balla Gaye, wax naa la combat bi nga tëgg ni moom la amateur yëpp doon xaar. Ndeysaan. Baye Gora al Ziga, 1 Ziga, 1 Ziga moo waree fi nga xam ne moom mooy Basko Sow. Maa la wax loolu. Maa la wax loolu, waaye du nuyu nag ñi nga xam si ne ñoom ñooy amateurs yi del masaw. Maa la wax loolu. La Bébé Elton naan ca soow ma la. C'est tet Bébé Elton maa ngi koy nuyu, mbaru amateur yi la. Waaye di nuyu Calcio, mbaru amateur yi la.
Waaye Bébé Elton Wassim Tour taxaw na.
Loolu njarndeem la. Waa diggante Bébé Elton ak Calcio, combat fu mu mujjee tax combat ba yàqu.
Daa yàqu, nee nañu waa Calcio moo doon laajaat xaalis ñu yokkulu ko seen. Mais ba tey li ñuy xaar Baye Gora ak 1 Ziga.
Nee na runkum dajee ñoom ñaar, dara amagul.
Dañu runkum daje, ku ne jéem a jàpp sa benn loxo. 1 Ziga nag amul ngemb, Baye Gora moo jàpp jëndu ngembam. Ndeysaan, Baye Gora, attention. Baye Gora.
1 Ziga da koo yëg.
Lim doon def dafa da koo téléphoné 1 Ziga yëg ko, moo tax mu boole ko ko. 1 Ziga dugal na pousse machine bu sew léegi. Mais ñaari xale yi ëppante wuñ doole de, niñ ko foogee woon amee wul noonu de, maa la wax loolu. Arbitre bi wàcc na ba toll ak ñoom ñaari mbër yi, maa la wax loolu. Daa bëgg bu dara amee ci suuf mu yëg leen. Arbitre ba daa wàcc ba toll ak ñoom ndeysaan. Arbitre wàccaatal yurnu leen ci suuf. Du nuyu grand Lamine, grand photographe. Boro wonderful kenn moom wax naa la photo yi leer boo ko bëggee ci moom ngay dem. Mais 1 Ziga mi li mu def nii lan la? 1 Ziga nag loo ci mën dégg ngembale genn wàll ga xotteeku na. Ma ngay lang sa suuf.
Attention, doomi Diamaguène ak doomi Kër Massar. 1 Ziga moo bàyyeekoo Diamaguène. Baye Gora bawoo Kër Massar.
Ndeysaan waaye kay rek ngay dégg Papa Ndiaye ay dem mbub di ko nuyu de passage, waaye du nuyu Fay production. Keroog ni mu def stade Iba Mar Diop kenn waxatu ko, diggante Bébé Saloum ak ki nga xam si ni moom mooy Sibel bu Ndakaaru, loolu njar dem la woon. Waaye Bawol production mi ngi ñëw le 16 janvier fii nga xam ne moom mooy stade arène nationale ci diggante ndeysaan lu xew Baye Gora, Baye Gora dem na ardo de. 1 Ziga yóbbu na ko ardo de, nee na ko defal ardo pusa machine bala. Ah waay 1 Ziga waay, xoolal ba 1 Ziga course ba, xoolal ba 1 Ziga course ba, boo ko defu doo ko. 1 Ziga day naan ndox xanaa sax waay waay sotti nañu 1 Ziga ndox ak 1 Ziga jàllal beere ah.
Daa gàtt ba mu fu ma ko jàpp. Daa gàtt ba mu fu mu ko jàpp.
Ma loolu sunu papa ngi noonu ndeysaan, sunu doyen la grand photographe.
Baye Gora mooy bëre turandoom la, moo tax mënut a ñàkk. Ah, 1 Ziga mi ngi joxoñ géew bi lu mu xewle. Ndeysaan Baye Gora dem na ardo, ma nga noonu.
Ndeysaan Baye Gora sa turandoo mooy la grand photographe, la photographe des photographes, la doyen des photographes.
Xam nga Baye Gora ak Baye Gora foog mu supporté ko.
Waaw waaw, dégg nga mu ne sama turandoo.
Sama turandoo bi.
Nee na waa ji dafa gàtt.
Dafa gàtt, mënu koo jàpp, mënu koo jàpp. Baax na, baax na.
Noonu la dégg noonu la grand photographe bu wonderful. Ñaari xale yi arbitre bi waat na leen, ma ngay xool ki nga xam si ni moom mooy Baye Gora. Xool na Baye Gora. Arbitre bi sifflé waat na diggante Baye Gora ak ki nga xam si ne nii moom mooy 1 Ziga. Dara amagul, Baye Gora sànni na gauche. Mu nekk li nga xam si ne nii moom mooy fausse garde ak garde normale. Eh waay Samba Ndaw. Eh dara amagul de, arbitre nee na ngeen bëre. Waaw mais 1 Ziga bi nu mu demee lan la? Mais xoolal mais stade bi, mais xoolal mais stade bi. Laa ilaaha illallaah. Ay waay Samba Ndaw, 1 Ziga war na ko ndomba, 1 Ziga war na ko ndomba. Karapi daan na ko, daan na ko. 1 Ziga waay xoolal ma mbooloo mi, xoolal ma mbooloo mi. Ay waay lamb ja toj na. Waay waay 1 Ziga, 1 Ziga lamb ja toj na. 1 Ziga waay waay lii lumu, 1 Ziga lii lumu. Waay Samba Ndaw, waay Samba Ndaw, ay waay 1 Ziga li mu defati lii lan la? Coach Paada waxoon na ma ko, coach Paada waxoon na ma ko, coach Paada waxoon na ma ko, nee na ma 1 Ziga dina def lëf. Maa la wax loolu. 1 Ziga coach Paada nee woon na ma bu bëree. Ay waay Samba Ndaw, mais Amar 1 Ziga ni mu bëree noo ko jàngatee?
Waaw, li ñuy wax mbër da ngay am sañ-sañ, te boo xoolee combat yi ba mu commencé ba léegi mooy diriger, surtout bu adversaire am jugee ardo day tenté action yoo xam ne macha Allah yu spectaculaire la, te lii gars yi xaaroon nañ ko tey. Ndax boo xoolee taay bi ak la mu bàkku ci li nga xam si ni mooy open press am, gars yi bañ seetaanee open press ba lañ ne kii combat am faaw ñu bàyyi ko xel. Moo tax amateur buñ ko gisee daanu kontaan ndax bëri nañ lu neex. Xoolal stade bi ni ñu jubilé rek waa kër 1 Ziga macha Allah. Beneen phénomène a ngi noonu biir Diamaguène, ginnaaw Laurent, ginnaaw Liss Ndiago, ginnaaw Siteu, 1 Ziga ñëw na, na ko gars yi bàyyi xel.
Waaye yéen adversaire ñoo nar a ne ci kanamam nag, looloo may jaaxal.
Mën naa bëre ku ne. Waa 1 mètre 1 mètre 90 sax, 2000 sax mën naa bëre ñoom. 1 Ziga mi lëf la de.
Dara la mbir a ngi ci moom ndax nee naa daa am sañ-sañ.
Waa ji Bu njëkk.
Chute bu njëkk bi.
Waaw.
Daa def quatre appuis wala daa teg fes?
Daa tëdd, daa tëdd, deful affaire. Non, kii mënul wax instant bi, daa tëdd.
Waaw, sa waay dafa toog. Waaw.
Dafa door mbagam lépp si suuf.
Xam nga règlement bi lim la may?
Ma xam naa kay. Xam naa kay.
Waaw, kon da ngay def recours, da ngaa bëgg wala
Nana.
Félicitations.
Merci waay, merci. Maa ngi nii, maa ngi nii, maa ngi waaw, maa ngi sant suñu waa garage, sant suñu waa koñ, sant suñu waa koñ bépp, sant sama grand coach Pade. Combat bi moom laa ko may. Dara jëy Seydina Mohamed moom laa ko may, dafa sori ci combat bi.
Mais Baye Gora dafa ñëw léegi di contesté.
Baye Gora maa ko dàq bëre, maa ko dàq xeex. Bi ma sama premier combat.
Mais ni nga ko daanee, mën nga ñu ko expliquer?
Après naa la ko expliquer. Sama idole moo ko jàngal, sama idole jaxal ak us.